Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir ñu ànd ak ñun nag, da ngeen dem ci chaîne bi nga xam ne moo nekk ci YouTube bi, ngeen tàppee Tawfekh Production, ngeen mën a ànd ak ñun ci bépp xew-xew boo xam ne moo am ci biir réew mi, diini, aada, cosaan ak lépp loo xamante ni bi moo laal activité biir réew mi ak bitim réew. Tawfekh Production ngi noonu mbokk yi, yéen a tax mu jóg.
Yaa jumlatan qad.
Bokki Sénégal, bokki Afrique, yéen ñi taamu woon dem ba bitim réew, bés ni ki tey coono jeex na. Demal ba Touba Bagdad Distribution Seck et Frères. Ne yow mi nga xamante ni da nga bëgg am sa dëkkuwaay te bëgg mu yànji lool, foo teg say gët muy rëy rëy, waaxul ba Touba Bagdad Distribution Seck et Frères. Ma ni foofule di nga fa fekk bépp jumtukaay bu solaire, ba ci sax ay jumtukaayu électricité. Touba Bagdad Distribution Seck et Frères dafa gën a yaatal waaram nag ci wàllu solaire. Xeetu bu boobu mënti doon, mën nga ko am ci njëg bu xéwlee. Ma ni lii di ay panneau solaire, batterie solaire, onduleur solaire, régulateur solaire marqué MPPT ak PMW, lanterne solaire publique, ay chauffe-eau solaire, ay frigo ak congélateur solaire, ay projecteur solaire, ba ci clim solaire. Am ba tey ci wàllu éclairage public lu amul fenn, waaye itam ay lustre MP3, lustre bu ànd ak ventilo, ventilateur cristal, applique ak applique murale, globe projecteur. Lu baax lu ñu jaay lu nekk, la ca gën la ñu taamu jox leen ko. Waaye itam plomberie ak ay équipement sanitaire yu mucc ayib, carrelage ba moom tàndal sa bu la neex la, rafet ba jéggib dayoo, ba ci sax ay enseignes lumineuses. Touba Bagdad Distribution Seck et Frères, képp ku bëgg xam fa mu nekk, ma nga ca rue Félix Éboué, angle autoroute, en face station Puma. Téléphone 77 469 54 81 wala 76 197 76 90. Touba Bagdad Distribution Seck et Frères, fii rekk la, amul fenn.
لا إله إلا الله.
Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla ca na mu gën a waree, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu gën a selle. Ginnaaw loolu, ñu bëgg a jiima leeral lan mooy àtteb nodd, xukmuhu. Suñu laajee lan mooy àtteb nodd, na nga tontu ne nodd sunna su far la. Waaw, sunna su far la ci jàkka ju ne, fi kulli masjid. Waaw, bu dee ay jàkka nag, lu ñu jege jege rek, teewul ju ca ne rek nodd ga sunna la ca. Wala mbooloo moo xam ne yaakaar nañu ne bu ko ñeneen déggee wuy si leen. Waaw, koo xam ne it ci noddam rek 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 la ñuy xamee jotug waxtu wa, moom it sunna la ci moom, doontele nekkul ci jàkka. Waaw, ku nekk cib àll wala ci ay tool, moom sopp nañu mu nodd doontele yaakaarul ku ko wuy si. Léegi nag kenn ku nekk ci këram te yaakaarul ku ko wuy si, moom sib nañu mu nodd. Kon loolu nañu ci bàyyi xel. Buñ la laajee, kon mi ngi noonu, buñ la laajee lan mooy àtteb noddu, mi ngi yoog na nga tontu ne sunna la su far. Sunna su far la ci jàkka ju nekk, ndax jàkka yi léeg-léeg dañuy jege. Waaw, waaye nag lu ñu jege jege rek teewul jàkka ju ci nekk rek Nodd ga dafay daal di nekk sunna ca jàkka ja. Waaw, ñu bàyyi xel mbooloo. Waaw, mbooloo moo xam ne nag yaakaar nañu ne bu ko ñeneen déggee daal leen di wuyu si, su boobaa tamit foofa nodd ga dafay daal di jaadu foofu. Naka noonu it koo xam ne ci noddam rek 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 la ñuy xamee jotu waxtu wa, ku mel noonu nag moom tamit sunna la ci moom. Waaw, te ñu bàyyi xel ne donte le sax nekkul ci jàkka it, su boobaa nodd ga dafay daal di nekk sunna ci moom. Ku nekk ci àll, loolu yi tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax nit léeg-léeg day am jamono yoo xam ne day nekk ci àll, waaw, wala mu nekk ci ay tool, waaw, ay tool di bay. Waaw, su boobaa tamit bu mu wax ne nodd waruma, ndax su boobaa sopp nañu lool mu nodd, donte le yaakaarul ku ko wuy si. Lu tax? Ngir teyaaba, ngir am yiw. Loolu dafay daal di am solo. Ñu bàyyi xel bu baax tamit kenn ku nekk ci këram rek, waaw, nekk ci këram, kenn koo xam ne ci këram rek la nekk te yaakaarul kenn ku ko wuy si, kooku moom sib nañu mu nodd. Waaw, kon loolu lañ doon jéem a indi ci lu jëm ci àtteb nodd ci tënk. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, yàlla nañu Yàlla woon dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg mu baaxe ñu ban mun ci jaar, mu won ñu caaxaan ba nu xam ne mooy caaxaan mu baaxe ñu ban mun ko sori. Kon mbokk yi, waxtaan waa ngoog, bu ngeen fàttee abonné bi, waaw, bu ngeen fàttee abonné bi ci Tawfekh Production, su ko defee ngeen mën di jot waxtaan wi ba man di ci jëlee njariñ. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لا إله إلا الله.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir ñi ànd ak ñun nag, da ngeen dem ci chaîne bi nga xam ne moo nekk ci YouTube bi, ngeen tàppee Tawfekh Production, ngeen mën a ànd ak ñun ci bépp xew-xew boo xam ne moo am ci biir réew mi, diini, aada, cosaan ak lépp loo xamante ni bi moo laal activité biir réew mi ak bitim réew. Tawfekh Production ngi noonu mbokk yi, yéen a tax mu jóg.